Ci loolu.
Ça va bien.
Namm naa la.
Maa la raw.
Lu bees?
Ça va, maa ngi nii rek.
Yow daal li nga sañse.
Gis nga, bëgg nga bég rek.
Kontaan naa de.
Kontaan nga.
Lu bees?
Gis nga lii de laa def.
Ay yow. Wey yi mu rafet na moom, yow bi moom macha allah. Mais namm naa de.
Excuse maa la raw.
À part ça nag.
Ça va bien.
Yaa ngi cool nii.
Maa ngi nii rek.
Mais sinon nag.
Ça va.
Xoolal melentaan yi di ma màtt rek. Ko ñoo xamante ay melentaan rek. Ma Sénégal xam tax bu bëri melentaan. Waa xaj bi moom fu muy woowee nii. Waa. Ci suñu ko amoon ay xaj, ay seen la amoon, ay seen yu bari. Waaye fii de ay façon xaj bu nekk nga gis. Yaa xool xaw ma ana kër ak am buntu kër man kër lu tax ñuy am ay porte. Waa dina leen porte si buntu yi. Ale noo xaar leen nag. Fii moom dinaa xoolal léegi man maa gardien fii. Wala ma siire fii mu baax mu ay agresseur. Eh, sàcc amu fi ak bandi. Ku may agressé wala nga sàcc ma.
Jaja, yow looy def fii?
Sa yoon.
Xanaa toog añ.
Sa yoon.
Jaaral ni dugg toggal ma nga naan ma lu sa yoon.
Ma maa dugg di leen toggal. Ñu ne nga yaakaar ma seen esclavage la wala lan.
Ah,
Seeni su ñëwee naan day jàngi te moom xamul dara si école, ay zéro lay am, ay deux ak ay 20 daa xam tous. Sama yaay gaañu moo tax nga ne fi di ma bëgg a yab. Ay affaire koo yi bëgguma ko de.
Yow lu la dal? Yow sama kër gi nga yaakaar dama la fi indi pour ngay tëdd ka yeewoo ko jóg doo def dara. Fii ku fi nekk di nga liggéey, fii quartier la, ku fi nekk di nga ràmpe. Dégg nga li ma la
War na la xaw ma cub nga sol, xaw ma loo sol, sa daal yu bon yi, sa daal yu dagg yi.
eh dégg
Yow yabaatoo nag ma bañ a moytu fii nga xam.
eh xam nga li ma la wax, jógal nga dugg ci biir toggal ma
Eh, duguma laa la, dégg nga, bu ma merloo fee laa jógee. Sama papa daa jël oto bi dem may ko benn gelam boobu. Léegi pneu yi man maa ko moom, benn moom moom moteur bi, xaw ma sama yaay moom moom moteur mu jël pièce yëpp dem jox ko gelam. Sa papa war naa def loolu. Ah, rebu do.
eh loo doon taxawaalu ba gis loolu. Xam nga yow da ngay taxawaalu, nee naa la kër gi bu fi génn. Waaw, fii nag loolu amu fii nag loolu amu fi.
Di génn dem fu ma nekk nga naan doo génn. Yow kon sax da ngay kon maa la gën a kon.
Fii loolu amu fi. Xam nga lu ma la yëgal, taxawaalu amu fi. Te yow yaag sa papa sax yéen a yem. Kër gee ma leen jëlee, seen kër baay gee ma leen jëlee, taxawaalu ngeen fa nekkoon di fat guddeeg bëccëg.
Waaw.
Léegi nga dee.
Réew.
Xam nga lu ma la yëgal, sa ndof gi ba tey dañu. Yow toujours yaa ngi gën a dof. Man yaakaaroon naan boo duggee sama kër gi da ngay changé. Léegi nag fii ku fi nekk di nga liggéey, surtout jigéen. Seeni nekk fi di la toggal du ko mënuma ko, du fi amee, du fi amee, dégg nga. Léegi nag xam naa nu may def, dinaa gis sa papa.
Man gisante sa pap, man du ma esclavage tey, du ma esclavage ëllëg.
Wax ji sax laa mënu waa dugal ci biir kër gi.
Eh, dugg ma sama laal sama laalee ma teg xis daanu de, bàyyi ma laala ko yow yaa réew waay.
Uy, baax na, yow du ma la wax dara, baax na yow.
Def yow réewoo sax, da nga def maa la gën a naan kaani naan poobar, yaa réew ndaa rafaal. Day mel ni saku seer, day mel ni pot de fleur, réew ba dof.
Mais namm naa de.
Maa ngi nii.
Yaa leer li yëpp.
Bëgg nga bég rek.
Ok, bëgg naa ba pare sax.
Kontaan nga.
Bu baax sax. Léegi xaaral ma simi sama dàll yi. Su ko defee ma gën a mën a aju si kaw lal bi. Yaa ma gën a xam.
Gawsu daal jarul nga koy summi, man maa la koy sumil.
Da nga bàyyi ma simi ko rek.
Bàyyi man dinaa la ko sumil wala.
Ah, kon bàyyi naa la ko, amul problème.
Ah,
Mais sinon.
ça va.
Ça dama kontaan quoi, kontaan gën ngaa kontaanee nii quoi. Billaahi.
Li ma la waxoon andi nga ko.
Non, loolu indi naa loolu du ñu boole.
Ah,
Sama versement bi sax dama ko wàññi.
jaralu ma la ko.
Non si yow jaral nga ma ko.
Ah,
20 000 la, mais dama lay jox 10 000 yi. Yaa may dégg, après ma 10 000 yi ma mun si paas su may dem. Comprendre
eh teel nii lu may doy ay 10 000 francs mel ne xale bu ndaw.
waaw, yow ka nga mel nii.
Sama wëndeelu bi ma la woon ci ginnaaw nag.
Gis naa ko.
Waa léegi nag
Neex na ma, saf na ma. Waaw, mais 20 000 la. Ma ne su ma ñëwee jox la 10 000 yi, jël 10 000 su ma ñëwee paas.
indi fee ëbëba bi sama kaw naan 2000 ci def ma baat ci. Yow lii nga andi dèjà doyul nga naan ma téye 10 000 yi paas.
Waaye léegi man su ma ñëwee lu may paase pour ñibbi?
Nga dox.
Ma dox Fass ba Géejawaay.
Waaw, boo mënul dox nga raam.
Ah garaaw, amul problème.
Ah, dama la koo jarul.
Non si jaral nga ma ko.
Déedéet, bu dee danga ci am looy wax rek nga def nii nga dellu léegi.
Non déedéet, non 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 non, kon tamit bàyyil waay, bàyyil loo ngi def waay, ah jaral nga ma ko. Waaw, mu tëdd nii sax man.
Eh, ëppal nga de. Mbaa du 20 000 yi nga joxe moo tax nga defee yaakaar yaa war ngaa tëdd. Tëdd teel na de, doo def nànk, doo ko tempo tempo escalier kañ. Nànk nànk la.
Amul tempo. Non, amul nànk nànk la.
Ah,
Dama la jox sama 20 000 francs, comprendre nga? Du 1000 francs, du 500.
mu yéen yii de dugg na ba pare, xanaa yeneen yii moom dugg na ba pare, waxal leneen.
Nga war a bàyyi nag si ngay def si jikko bi nga war a bàyyi, da ngay changé nag, bëgg ngay changé.
Ay ilaaha illallah.
Waa sëñ bi yow lan la?
Waa du ay du ngi nii waay. Waa neexi jaay du.
Waa mais sëñ bi yow lan la?
Laa ilaaha illallah, jaay ma tabax.
Waa génn bi nga may jaay lu ma lay jaay?
Dama siik cigarette.
Waaye génn biti bi nga may naan ay siig.
Génn.
Defal yëfu góor waa yow lii lan la li yow xanaa
Du nag osé nga de.
Waa déggal li ma la wax rek.
Xanaa borom ñaari tur yi nga yow.
Bugguma sa pëndëx jóge te sa poussière bu jóg may laal yow yaa may génn ci ñëwal ma xam ne dinaa génn.
Sëñ bi yóbbu génnal bitig bi. Jaay ma. Man góor laa jaay de, jaay ma jigéen.
Sa kanam gu point bi ngay mel ni tegu maraakis.
Bu la neexee waaye demal sa yoon.
Yow yaa may dem la yow.
Génnal sama bitig laa la wax.
Sa couleur yi bari.
Génnal sama bitig.
Yow daas nga de.
Yow lan la?
Yow la mel kuñ saraxe nii.
Ñàkk nga fayda trop.
Dama ñàkk fay la.
Doo def yëfu góor.
Laay lay la la. Mooy kii osé wul.
Waa sëñ bi, jógal fii nii. Lan la?
Say daal nga laal marque iPhone ak Nike. Yow de yaa baadoo la.
Man góor laa moo tax.
Yow de ñii bu ñu lay jàpp di la porte plainte.
Man góor laa moo tax.
Kaw góor nga. Yow ku la yàq sa kanam gu triste.
Yow loo doon? Ana góor rek def yow du ma jaay ku mel ni yow.
Yow man may ma teen kat jaay ma jola la maa mi seen ma xare demal.
Waaw, bu la neexee ba léegi. Waa sëñ bi, demal.
Damu ma boo fi ñëwee dinaa la lokk yow. Waaw yow ah ilaha illallah. Waaw yow sa kanam dis na de mbete birig plein maa peur man. Yaay def balaa ndax sa tey moom naturel yow dañ laa échangé ak goudron nekk yow la ñuy diw si tali yi. Ah non non, loolu la mën a doon.
Mais boy, sois un homme quoi, baay. Même les filles ne font pas ça, boy. Nga nekk fi di wax di peñi ci ñi nii di dof dof. Boy, gentleman nga nekkal góor Yàlla.
Tey doo ànd jox sa doom bu góor. Laabaan sur mariage ngente marché di ko nduguloo kaani xeeñ poobar laaj vinaigre moutarde.
Waa. Allo. Oui, naka mu? Am bon. Pourtant même man mi yow laa nekkoon di xalaat léegi sama xel bi yëpp a ngi ci yow.
Ndeysaan, xol day gise, waaye keroog mere naa la trop sax. Non si, parce que man kooku noonu bu ma ko gisee dama mer, j'étais énervé.
Kooku du sama dara, sama frère kese la. Mooy loolu daf maa takk rek comme ni nga ko gisee.
Kon kooku simple frère rek la. Ndeysaan, yow daal ndekete dañ ma bëgg. Gis naa loolu.
T'inquiète pas, moom étudiant la, day jàng wala bu fi nekkoon dinaa la invité. Ah. Teeyal na dangaa ëppal li nga def keroog nag, bul ma ko defati, xaaral rek man dinaa la def si nga ñëw, dégg nga.
Maa ngi jéggalu kon comme que sama débarqué bi noonu dala déranger. Sorry, jéggal ma.
Waaw, ok.
Sa coup fil rek laay déglu.
Su waaw, baax na si kanam. Ok.
Waaw. Jànk yaa toog ne. Ça va bien.
Tooga. Na laa lay wooyu démb ba tey nangu woo maa décroché. Yow laay waxal, xanaa tey nga mën a gis samay appel doo ko jël.
Danga maa woo ne ma danga maa soxla, waxal li nga may wax.
Yowee sa affaire imbécile yi nga def kër neex yaayam nan nga ko mënee? Yow toog ma neex yaayam guddi, neex yaayam bëccëg, ma yóbbu la kër neex yaayam. Ndeke yow tuuti boobu moo la fa yóbbu. Yàq nga ko ndax kooku xoolu la. Neex yaayam moo fees ci xolam. Yow yaay imbécile, neex yaayam guddi, neex yaayam bëccëg, fekk yow am nga loo ci nar. Nga ñëw di jaay dëmm dëmm lu di jaay ay ànd dëmm.
Dalaa métti, dalaa métti. Maa ñu sa tey.
Eh mais yaa may wax loolu yow.
Ku la mooy?
Yow de maa la tonte, xoolal xam nga laa bëgg nag ma bàyyi tout tranquillement te bul ma toppati fenn. Boo ma gisee, boo foo ma gisati na nga dem sa dem ma dem. Est-ce que yaa ngi may dégg li ma la wax?
Fii life bi amatul xarit. Ku jekk sa moroom rek def ko ko.
Yow yaa mun a fen, nee xarit amul ci yow mais am na pire. Sa àndu dëmm yi mooy lan? Topp ma neex yaay ma yóbbu la kër neex yaay ngay mu ni bëgg ñoo la.
Eh, xoolal, du ma wax nga may tontu, dégg nga?
Eh.
Yaa may dégg? Neex yaayam lu mu bëgg man loolu laa bëgg. Dama foog neex yaayam lu mu am ni man amu droit am ko. Di dawal 4x4 yu baax yi, am këram bu baax.
Ok.
Loolu laa soxla. Ànd bu ñuy ànd. Ànd dëmb la comme ni nga ko waxee rek, ku jekk sa moroom lekk ko da yéen ñaar ñëpp pareeguma si yéen.
Waa demal.
Lu da nga dangay ànd ak man te xamoo maa la gën a capable, maa la gën a dof, maa la gën a teppe. Fu may jaar yow di fay dëgg sama tànk. Doo fa sax dëgg, xalaatoo fa sax, amoo sax fitam. Di def ak simis teg ramaat ba nga wooti ma fii rek.
Waaw, soppeeku gaaw na di. La ilaha illallah, yow de kii tuuti mu lekk ma ci néeg bi. Kii mooy doomee raam. La ilaha illallah. Lu nekk neex yaay moo ma ciy duggal. Ay waay kii bu ma rayoon fi fu ma jëm.
Nañ ci jàmm.
Yegg si nga ci jàmm. Toogal ma woo sama yaay.
Ah, tabaarkalla, macha Allah, fii rafet na kat. Fii de wute naa kër gu njëkk ga. Waaw waaw.
Samay mbir day gaaw, waxtaan jëmale suba moom, xam nga rek yaa ma gën a xam.
Yaay.
Eh, defal ni. Léegi loo may xoolee doo jóg. Xool ko.
Jox sama benn.
Eh. Jaaral ni ma naan jox ma sama 20 000. Fayee ko bor rek nga jàll ba ci biir nit. Eh, doxal waay. Yow ni nga ëppalee. Yaay, kañ nga ñëw? Xool ko mu tax léegi lan nga taxaw? Demal muy yàppar yàppar rek semis bopp mel ni ku ko àbb. Xool ko fayeeku bor rek nga jaar ba ci kaw la. Ah, yow sa lépp ñëwul de. Ki xàmmee woo ko mooy kii waaye ki ñuy jaay yàpp bi. Ma ko yoreel bor li moom la doon jël si. Yaay, na nga def? Ana waa dëkk ba doxee nga naaj di? Yow da ngaa ëppal booy dugg ci néeg doo fëgg. Ah.
Maam.
Yaay.
Maam. Lan la maam?
Yaay.
Maam.
Yaay booy.
Maam.
Woy sama
Yaay booy.
Allahu akbar.
Maam.
Yëpp ak yow mënoo moo nox sama yaay nga jël.
Maam.
Yaay.
Maam. Maam. Maam.
Yaa booy.
La ilaha illallah.
Maam.